D'accord naa ne lutte bi war na dox, sport bi war na dox, musique bi war na dox, danse bi war na dox, waaye Sénégalais yi mënuñu nekk ay mbër, Sénégalais yi mënuñu nekk ay fecckat, Sénégalais yi mënuñu nekk ay woykat. Dafa am yeneen secteur yoo xam ne dañ ko war a defar, te yéen am ngeen ci part de responsabilité, ñun am nañ ci part de responsabilité. Li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla na Yàlla defar leen li ngeen bëgg, defar ko bépp doomu aadama, Yàlla wàccee jàmm ci Sénégal. Xam nga, ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm, rey yi fi am, Yàlla suñu borom saafara ko ba kenn dootul rey kenn. Xam nga, ñu dund en harmonie, Sénégal développé. Xam nga, ku nekk gis ci boppam li ñuy séentu, suñu borom defal ñu ko ci jàmm ak salaam.
Est-ce que mën nga ñu waxal Sénégal TV ci kaw ci kanam?
Xaaral, balaa loolu, dama bëgg rek nga wax ma ndax am nga jabar. Loolu rek laa bëgg a xam.
Loolu su ma ko waxee.
Kon yow jàpp nga ko parce que.
Waaw, non, aw ma.
Amoo.
Aw amaguma bokk. Fu mu toll nii, dama bi ma bëgg laa gisagul. Non, xooloo bi ma bëgg laa gisagul.
Waaw, léegi ci fii nii, à travers la Sénégal TV. Léegi waxal ki ngay xool, ki nga bëgg, nan la war a mel fii nii, peut-être mu gis la daal di ñëw taxaw sa kanam.
Man daal, su melee ne sama yaay, sama ñaari yaay yi ma am, ñaari yaay laa am, ñaari papa laa am. Su ma waxee si ñaar ñi rek, bàyyi ñaar ñi rek, day doy waar. Mais ñaari yaay laa am, su jëlee jikko ñaari yaay yooyu rek, alhamdulilah rabbil
Lan moo la gën a marqué? Lan moo la gën a marqué sa ñaari yaay yooyu?
Sama ñaari yaay yi dañoo baax, macha Allah. Xam nga, tey jii ñoom boo leen joxoon kër gu mel ne boîte allumette, ñu def ko kon palais, ndax seen yaatu xol, seen yaatu dënn, mën a muñ, te ba pare nekk ay battante, nekk ay femmes yu brave. Xam nga, mooy sama ñaari yaay yooyu, muy Soxna Njaay ak Ndey Mariane Samb. Xam nga, Ndey Mariane Samb, Soxna Njaay moo ma jur, Ndey Mariane Samb jur ma, mais man pour man moo ma jur.
Sa lanu yaay la.
Naa moo la yar.
Moo ma yar.
Sa lanu yaay la.
Kooku sama rakk la si sama yaay. Ay mbokk lañu, mais amul lu ma dul defal, amul lu ma yéenewul.
Lan moo la gën a marqué ci moom mi
May ma, balaa muy wax li ko gën a marqué, dafa am loo xamante ne dama koy ñaax ñi ñu jox xale yi ñu di leen di yar. Souvent da nga yor xale, ñu di ko yar ci kër, alors nga bëgg ko jël def ko jaam. Ñu wax la wax la nga te xale du fàtte. L'enfant a la mémoire du ceebi. Ceebi benn jaan la boo xamante ne ni boo nekkoon ciix laal ko junniy at, foofu romb mu xam ne yow la. Kon xale bi li ko yaayam jooju defal, moom fàtte ko ba tey jii nii, moom mënul xàmmee ñaari yaayam kan moo si yaayam. Kon yéen ñii di yor xale yi, ñu jox leen ko, bàyyiwaat leen xel su lu ni mel, te ngeen gën a jàppe xale yi comme seen doom yi nga xamante ne ni moom ngeen jur. Lu ko mooy rek, xale bi bu màggewaale ak lu bon loolu nga koy def, ñaawteef boobu nga koy def, seen diggante dootul neex abadan, du noonu?
Waaw, dëgg la. Li